Ñu ngi lay ziar bu baax. Damaa dégg ñu ne maanaam pour réplique ci li nga xam ne moom la Trump def wala boog moom la wax ci Ben Salman, moo tax saoudien yi génnee photo avion yi nga xam ne ni moom lañ détruire foofu ci aéroport bu Prince, xaw ma nan mu tuddati, Prince kii. Maanaam dañoo wax ne photo yi saoudien yi ñoo ko génnee pour réplique ci li Trump wax. Aussi, est-ce que nuruwul ne arabe yi ñi ngi commencé jël leçon bu baax ci ne maanaam liñ jàppoon ne moo leen di dëgëral moo leen a dëgëral?
Bon, je sais pas exactement parce que jotuma def corrélation kii bi ci timing bi, ndax avion yi ñoo njëkk a génn wala waxu Trump bi moo jiitu. Sincèrement fàtte na. Xëy na bu fekkee yow xam nga ci dara, mais su dee avion yi ñoo njëkk a génn une journée avant wala quelques heures avant, peut-être mën nañoo expliquer aussi l'inverse, que ne li gars yi génne avion yi moo tax Trump waxee ni mu waxee.
Iranien yi dañ koo wax, mais génnewuñ données yu kii yi. Après nag seetaan naa benn émission ñu wax ne réplique la ci ñoom bi saoudien yi ñoo def réplique génne. Ñoom sax dañ ci yemut génne photo bi, mais dañ cee monté waat photo bi ci kaw bi avion bi normalé ak bi avion bi yàqoo, maanaam pour wan nit ñi ban avion la gars yi détruire foofu. Ñu ne clarification bi am ci information, ñu ne saoudien yi ñoo génne loolu pour répliquer li nga xam ne Trump wax na ko Ben Salman. Loolu la ci jot comme info man.
Mën na nekk, mën na nekk, mais quoi qu'il en soit, bu dee loolu kese mooy seen réplique de, mooy ne réplique bi moom c'est trop mou. Et puis réplique bu tàppe dëgg la, ndax ci civilisation yoo xamante ne ni kàddu dafay gën a am impact que jëf. Civilisation yoo xamante ne bu dee ay arab lañ, ñoom xamoon nañ li tax arab yi li def seen civilisation mooy civilisation orale. Même buñ daan jamante ci ay baytu woy la ñuy jamante, ci poésie la ñuy jamante ak yu mel noonu. Bi ñuy défier wante itam, alxuraan sax bi muy défier gars yi def na leen faatu bi suurati min mislihi. Kon yow dañ laa jam ci wax, jam ci wax ci civilisation arabe moo gën a métti nga jël jaasi jam ko nit. Te li Trump def, li Trump wax Ben Salman, ihaana la boo xamante ne bi àdduna dee àdduna ba léegi musuñ koo wax ab chef d'état boo xamante ne jiite na 1 million de personnes, rawatina ku jiite presque une quarantaine de millions ak li mu représenté ci àdduna bi ci wàllu économie ak ci wàllu spiritualité. Amoo lenn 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 loo koy tontoo lu dul ngay génne ay photo. Mooy ñàkk fayda, foofu la yem. Ala dunya salaam, bu fekkee foofu lañ toll, connaissant que am nga ay levier de pression yu baree bari yoo mënoon def ba mu xam ne li mu wax mu waxuwut, wala sax mu génn jéggalu. Maanaam su ma fàttewul, voyage bi Trump def Arabie Saoudite ci deuxième mandat bi, 600 et quelques milliards de dollars lañ ko signé contrat ci ay intention d'investissement ci wàllu intelligence artificielle, wàllu data center ak yu mel noonu. Bi Trump waxee lii, suñu jëloon décision ne dañuy suspendre investissement yooyu bañ excuse ba exiger ay excuse publique, wallahi du def 24 heures, Trump dina génn def excuse publique. 24 heures du ko def. Mais ay nit lañ ñoo xamante ne nii dafa mel ni wa duribat alayhimu zillatu wal maskana bi Yàlla waxoon ci banu Israël, dafa mel ni moom moo leen dal. Toroxtaange ci wàllu nguura ak ci wàllu jikko duñ ko wane lu dul ci seen moroomi jullit ñi, te lu dul ci seen moroomi jullit ñi lañ ko mën a wane. Maanaam tey boo gisee li ñuy defal américains yi, li ñuy defal occidentaux yi ci wàllu alal, ak jullit ñi ni ñu ñàkkee ci kaw suuf, réewu jullit ñi ni ñu ñàkkee ci kaw suuf, sëñ bi, réewu golfe bi képp képp, réewu golfe bi, ñoom cinq pays yooyu noonu rek, suñ doon génnee azaka ni mu waree, benn jullit du ñàkk ci kaw suuf parmi les 2 milliards de musulmans yi nekk ci àdduna bi. Benn jullit du ñàkk. Ñoom képp képp, waxuma la buñ doon la si azaka buñ ko doon génnee ni mu waree, maanaam jaaree la ko ci yoon yi mu war a jaar, def ci ay investissement ak kii, benn jullit du ñàkk ci kaw suuf. Lii c'est des études et des statistiques yoo xamante ne teg nañ ko, ñoom xam nañu ko. Mais il préfère jël benn 100 milliards jox ko Cristiano, jël benn 100 milliards jox ko Neymar, jël 600 milliards jox ko Donald Trump, jël 400 millions jëndal Trump avion, plutôt que ñu dimbale Somalie bi nga xamante ne mu ngi juste à côté, ci l'autre côté de la mer Rouge, Somalie ngi dee xiif, plutôt que ñu dimbale Soudan mi nga xamante ne mu ngi juste à côté, ci l'autre côté de la mer Rouge, Soudanais yaa ngi dee xiif. Émirats yi ñoom ils préfèrent sax jënd ay armes dem di taal ay foyer de guerre. Lii xew Soudan ak lii xew Somalie, seen loxo génnu ci. Donc Bu ñu demee ba toll foofu, wax dëgg Yàlla, lu ñu leen teg mérité nañ ko. Xoolal Iraniens yi, depuis 40 ans ñu ngi leen di sanctionné wala lu ko ëpp, ñuy tenir. En moins de 30 jours, Iran wan na occidentaux yi wala wan na àdduna bi que ne mën na téye économie àdduna bi en otage, mën na téye économie àdduna bi ci gorge, maanaam mën na étouffer économie àdduna bi en moins de 30 jours, ci koo xamante ne depuis 40 ans ñu ngi lay sanctionné. Gis nga ni ko Iran mënee nii, noonu la ko Arabie Saoudite mënee, noonu la ko pays du Golfe bi mënee. Tey ji pays du Golfe bi, ñoom cinq yooyu noonu, suñ dajaloo woon ñu ne dañuy woote benn réunion, lii wax naa ko ay yoon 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 yoon, auzu billahi min kalimati ana, suñ dajaloo woon ne dañuy woote réunion, ordre du jour bi mooy dañuy discuter approvisionnement ci marché mondial bi ci pétrole ak gaz, dañ koy suspendre pendant une semaine tant que lijjanti wuñu problème mu Gaza bi wala lijjanti wuñu problème mu état palestinien wala lijjanti wuñu guerru nangam bi. Wallahi, en moins de 24 heures, gars yi toog lijjanti ko ci àdduna bi. Moins de 24 heures. Waxuma la pétrole ak gaz kese lay jugee ci région boobu, ci engrais, ci ay produits chimiques, ci ay produits dérivés, ci wàllu gaz ak ci wàllu pétrole, Yàlla rek xam ni mu toll. Mais ils vont préférer joxante loxo ak Netanyahu plutôt que ñu jox ñu bind lettre pour jaale Ayatollah Khamenei bi ñu ko rayee. Léegi ñii, lan nga mën ci ñoom? Lan nga mën ci ñoom? Maanaam tey ñi ngi dem dajaloo ci Afghanistan, ñoom cinq, ñoom quatre pays soi-disant musulmans sunnites: Afghanistan, Égypte, Turquie, Arabie Saoudite. Ils sont tous des musulmans sunnites. Ñu ngi dem dajoo ci Afghanistan, seen ministre des affaires étrangères. Lan lañ fa nekk di discuter? Naka la ñuy def ba jàppale Amérique ak Israël ñu daaneel Iran seen noonu? Bu ko defee ñoom ñu fexe Afghan, Pakistan laa bëgg a wax, foofu lañ daje. Bu ko defee Pakistan jàppale leen, ñoom ñetti réew yooyu des, muy Égypte ak Saoudia ak Turquie. Comme ñoom xam nañ ne ils seront les prochains sur la liste, Pakistan jàppale leen, soit mu jox leen ay têtes nucléaires, soit mu jàppale leen ci ay technologie nucléaire, soit ñu créer benn genre kii boo xamante ne benn genre alliance boo xamante ne dafay am benn parapluie nucléaire pakistanais bu làmb ñeenti pays yooyu noonu, mais en excluant Iran et en aidant les États-Unis et Israël ñu détruire Iran. Lii lañ nekk di togg fi mu toll nii. Maanaam après da ngay am envie ne Yàlla na leen Yàlla seetaan, parce que inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Bu fekkee ci nifaaq gi lañ toll fi mu toll nii, waa Imarat, muy kii, nu mu tuddati, Émirats yi daal, xam ngeen leen, maanaam ñoom ñoo nekk di def pression ci Trump plus que même les Saoudiens, que guerre bi warul arrêter, il faut aller jusqu'au bout, il faut en finir avec les Iraniens. Léegi xam nga Donald Trump, lii mu wax ci Mohammed Ben Salman ni du tey la ko commencé. Waxoon na ko ci bàyyi ji muy Salman ci boppam ci premier mandat am bi, balaa muy rey Qasim Soleimani. Waxoon na fi Salman ne ko su Amérique génnee woon loxoom ci yéen ak ci seen protection, sa avion du mën a naaw ci jaww ji 7 minutes. 7 minutes, sa avion du ko mën a naaw. Waxoon na fi en vers 2019, 2020 que Arabie Saoudite, su Amérique génnee loxoom ci yéen, 2 semaines du ngeen ko mën a tenir. Mais lii yëpp mu koy wax, et puis ñu ngi gis saay bu ñëwee ni ñu koy tàccoo, saay bu ñëwee ni ñu koy takkalee ay chaîne or ak chaîne diamant, saay bu ñëwee ni ñu koy signaler ay contrat. Après loo ci mën? Toogal nga seetaan leen rek, comme loolu la ñu choisir seen bopp rek. Man jàpp ma ne, man jàpp naa ne li logique wax nii moom moo gën a yenu maanaa sax, maanaam du imbrication affaire économie bu dugganteeg nangam ak nangam, parce que fii dans le monde là, y a rien qu'on ne puisse régler, y a aucune alliance qu'on ne puisse orienter. Amul alliance bu ñu mënta orienter vers d'autres alliances bu fekkee intérêt laaj na ko. Man dama jàpp ne ab njaam la, servitude volontaire la boo xamante ne kii jaamu dafa nangoo jaamu ki muy jaamu. Loolu képp la. Maanaam tey su fekkee Mohammed Ben Salman, waa BRICS invité nañ ko pour mu rejoindre les BRICS, moom ak Imarat ak Égypte ak Éthiopie ak Argentine ak Iran, ñoom réew yooyu noonu yëpp accepté dugg ba mu des Argentine ak Arabie Saoudite. Lu tax Argentine moom dañoo changer président, ça on peut comprendre, changer président, changer politique, changer nangam. Mu ne moom Amérique moo ko gënal ay BRICS ak yooyu. Mu retiré candidature am wala boog invité accord d'invitation bi mu joxe woon. Mais Arabie Saoudite dañoo xarale seen tànk yi ba léegi, maanaam ba léegi neewuñu waaw, neewuñu déet, parce que bañ nañoo fâcher les Américains, bañ nañoo merloo les Américains en entrant dans les BRICS. Léegi ñii lan nga leen mënal, connaissant que képp kuy économiste, képp kuy géopolitologue ci àdduna bi, képp kuy xeltukat képp rek, xam nga ne avenir u àdduna bi mu ngi jëm vers l'est. Avenir u àdduna bi yépp diggante Chine ak Asie boobu la jëm. Occident ci décadence la jëm. Mais ñoom préféré nañ garder seen lien ak Américains yi parce que jàpp nañ ne Américains yi ñoo leen di protéger. Kon jàpp naa leen seen choix wu bopp la, seen choix bopp la. Mais man li ma ci gën a métti sax du loolu. Man li ma ci gën a métti mooy côté diine ji. Tey jii ñiy dem Màkka mën nañ la kaa wax, maanaam soo demee réglementation yu soof yi ñu fa def ba nga xamante ne dañuy compliquer nit ki jaamu yàllaam, maanaam ça devient exécrable nga dem Màkka jaamu Yàlla ak xel mu dal, comme dugg, comme jéggi siraat la en fait. Xoolal rawdu yonent bi, ñi ñooy déglu nit ñi ci mës a dem umra wala aj xam nañ li wax. Rawdu yonent bi léegi pour nga dugg fa dafa am benn QR code, benn application boo xamante ne Nusuk la tudd. Da nga fay dugg nga inscrire ko, da ngay jël rendez-vous, ñu jox la benn QR code. QR code boobu noonu benn yoon nga ko mën a utiliser. Maanaam yow boo demoon umra tey war a def Médine 10 jours, benn yoon nga mën a dugg ci rawdu bi. Imaginez yëfu mbaam yooyu noonu, ngeen baal ma ci kàddu, mais imaginez yëf yu, c'est-à-dire ils font tout pour que nit ki su ñëwee xolam dafay naqaree naqari ba sukkoon bi mu war a am ci jaamu Yàlla ak tumaanina bi mu war a am du ko am. Yow kuy jugee fa gën a sori ci àdduna bi dem ci yonent bi, wax dëgg Yàlla yonent bee ko tax a jóg, du ay QR code, du ay rang ci ay nangam, du nangam ak nangam. Nit ñi mën nga leen a organiser ba ñu normal, ku nekk ziar ziaram jàll sans problème. Maanaam yematuñu ci teg ay boromi sikkim ak boromi ayka ñu taxaw, boo ñëwee di kii ñu naan la xaraam xaraam shirk bi daa de. Léegi dañoo def ay organisation yoo xamante ne ak ay kii, xaw ma modernité lañ koy tuddee, xaw ma mbir yi dafa soofa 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 soof ba soo fa nekkee da nga fay yàkkamtee jógee. Soo fa nekkee da nga fay yàkkamtee jógee ndax xol bu jeex, ndax doo bëgg sa xol jeex ci bërëb yu sell yooyu noonu, te yaa ngi leen jéppi jéppi goo xamante ne doo mën a nekk foofu di xuloo ak xeex ak ñaan. Mais am na ñoo xamante ne da nga leen di gis léeg-léeg sax dañuy jàppanteeg ñi yenn kii. Maanaam lii moo ci gën a métti en fait. Suñ doon def seenu mbon képp ca Riyad ak ca ñoo xam fañ koy defee ci seen biir dëkk boobu nañ ko def, mais nañ bàyyi nit ñi quand même. Xolu jullit ñi yonentu bee ko tax a jóg, xolu jullit ñi kaaba gee ko tax a jóg, nañ ñu may ci jàmm en fait. Mais boo demee ci maqaama Ibrahim, benn borom sikki ma ngi taxaw foofu ci wet gi, xaraam xaraam shirk, maanaam boo ko naree laal. Boo ñëwee ci kaaba gi di tawaaf, ñu ngi nekk di def yoo xamante ne ni daanaka finalement doo xam ndax mbir mi jaamu Yàlla la wala xëccoo la bu nit ñi di séddale xaalis wala ay xeex ak xuloo la wala meeting politique la. C'est devenu du grand n'importe quoi. Voilà. Te loolu yëpp kenn yóbbeewu ko nit ñi ci àdduna bi lu dul famille bi nekk fa képp ak seen politique yu bon. Boroom xam-xamu lislaam yi bind nañ ba sonn, ñii bind wax nañ, ñii wax wax nañ ba sonn. Saïd Ramadan Bouti amul lu mu leen waxul. Finalement dañoo mujj armée Al-Qaïda ak waa Daesh yi ñu ray ko. Ñoom Maulana Chérif bind nañ ba sonn, wax nañ ba sonn, artu nañu ba sonn, mais ñi ngi continuer di dem. Chaque jour ñi ngi def lu gën a grave. Maanaam danañ dem ba fi mu toll nii, soo moytuwul raw du yonent bi danañ ko aaye nit ñi complètement en fait. Te fa lañ jëmi, ndax demal foofu nga gis léegi barrières yi niñ tegee affaire yi, nga xam ne dans peu de temps, d'ici 2030, soo moytuwul raw du yonent bi kenn dootu fa duggati. Ndax seen Albani moom bindoon na ne mu ngi ñaan gouvernement bi ñu génnee yonent bi yóbbu ko ci Baqiya. Lii digression la woon rek, mais pour vous dire sur le plan géopolitique ak guerre bi di am nii ak avenir u àdduna bi fi mu jëm, ñoom xam nañu ne tôt ou tard Iran mënul perdre guerre bi. C'est une guerre existentielle pour moom, mënu ko perdre. Américains yi, c'est une guerre de choix pour ñoom. Ils pouvaient ne pas le faire, ne pas la faire. Mënoon nañ ko ñàkk a def, mënoon nañoo continuer seen pression maximale, seen sanctions économiques, seen nangam, seen nangam, comme bon leur semble. Mënoon nañoo ñàkk a def guerre, mais ils ont décidé de la mener pour.
Le grand bien d'Israël. Te ñoom xam nañu, bu ngeen dégloo le ministre qatari des affaires étrangères, étant aussi le premier ministre, en 2025 bi Israël attaqué Qatar sous prétexte que dafa am ay agents wu Hamas yu muy attaqué foofu, le premier ministre qatari bi muy intervenir ci déclaration lu posé na ci ñaari question yu ama am solo. Ça passé inaperçu, mais loolu dafay expliquer li Ira la doon wax sànq ak logique. Daf ni dégg naa Netanyahu, li ma leen wax ni verbatim li mu wax laa leen di kiyal. Dégg naa Netanyahu mu ni dafa bëgg a remodeler le Moyen-Orient. J'ai une question à lui poser: ndax remodelage boobu noonu, pays du Golfe bi ci lañ bokk wala déet? Ba léegi amul tontu, parce que Israël nawloowu leen nawloo bi muy toogee dinañ jox ay réponses, mais la réponse se trouve dans les actions, dans les faits ngay gis réponse yi. Mooy ñoom xam nañu ne am na beneen question itam bu mu ko posé woon ci attaque bii nii, lan moo ko waral ak lan moo ko wundu, connaissant que agent wa Hamas yi, c'était pas des militaires, c'était le bureau politique, nangam ak nangam. Mais li ma ci intéressé mooy remodelage bi mu wax ci Moyen-Orient bi. Ñoom xam nañ ko, dégg nañu ambassadeur Amérique bi nekk Israël, muy Mike Huckabee, li mu wax ci jàkkaarloom ak Tucker Carlson bu yàggul. Gis nañu Trump ci Maison Blanche, ci bureau ovale, mu toog téye bic ne Moyen-Orient bi mu ngi mel ni table bi, Israël mu ngi mel ni bic bi, Israël dafa tuuti, il faut ñu yokk ko. Kon ñoom xam nañu plan bi, li ñuy tuddee plan wu le grand Israël ak nangam ak nangam. Maanaam je perdrai tout mon respect ci seen njiit yi bu fekkee nee nañ ma xamuñu loolu wala liiruñu ay livres yu wax ci loolu. Jàpp naa ne su dee man ak yow ak diw ak diw ñoo ko mën a xam, à plus forte raison ñoom, ils sont supposés xam ko. Kon xam nañu ne plan wu grand Israël boobu jusqu'aux frontières de Khaybar, ancien Khaybar, foofu la jëm. Te Khaybar mooy fi xare Khaybar amoon, mu ngi actuellement ci biir Arabie Saoudite, maanaam juste avant Médinatul Munawwar, quelques miles avant Médine. Kon tout le nord de l'Arabie Saoudite dafay bokk ci grand Israël bi. Ñoom xam nañ loolu bu baax, dofu ñu jinne jàppu leen. Su dee soo tàppee ci Google léegi le grand Israël, mu wan la carte bi. Wax dëgg Yàlla, mënumaa gëm ne Ben Salman xamu ko wala Qatar yi xamuñu ko. Léegi tout le nord de l'Arabie Saoudite daf ciy dugg, toute la Jordanie daf ciy dugg, tout le Liban daf ciy dugg, tout le désert du Sinaï daf ciy dugg ci Égypte et même le sud de la Turquie ak une partie de l'Irak. Kon ñi nga xamante ne ñoom ñooy mucc ci projet boobu noonu, maanaam territorialement, mooy les Qataris ak les Émiratis ak peut-être les Yéménites ak Oman. Iran, affaire bi laalu ko, mais y a une force militaire, y a une force géopolitique muy Iran bu mën a aaye loolu am à travers ses forces de missiles, ses forces de drones et ses influences régionales. Léegi suñu seetaanee ba ñu daaneel influence régionale boobu mbër moomu amoon, daaneel doole militaire boobu mbër mi amoon. Imagine nga tey Qatar bi ko Israël bombardé, Qatar amul benn pétard bu mu taal jëmale ko Israël, sondeel taalu ko jëmale ko Israël. Iran, loo leen bañ bañ, man am na yu bari yu ma d'accord ak ñoom, am na yu bari yu ma leen mere, mais loo leen mënti jéppi jéppi jéppi, saay bu Israël envoyé bombe, Iran bu xëyee envoyé bombe moom tamit, wala bu gontee envoyé missile. Loo leen jéppi jéppi, moom ñu ngi def loolu as kas néew. Saay bu Israël xëyee envoyé ay bombe, Iran bu gontee envoyé ay drone. Kon ñoom ñu ngi jéem. Imagine nga Arabie Saoudite, Israël bombardé ko, mu ne dafay fayu. Imagine nga loolu, connaissant que seen projet mur, ville de mur boobu ñu am, maanaam benn ville bu ñu war a def ci Tabuk boo xamante ne ville bi forme mur lay am. Mun ngeen koo tàppee ci Google, di ngeen ko gis, projet boobu noonu. Imagine ngeen Israël su jugoon pour bombarder Arabie Saoudite, est-ce que xam ngeen ne projet boobu lay njëkk a ciblé? Te c'est un projet qui coûte des centaines voire des milliers de milliards de dollars. Arabie Saoudite parewul pour perte loolu noonu, te Israël xam na ne ça fait mal, foofu lay njëkk a bombarder. Tout le monde sait que Israël amuñu benn axlaaq, amuñu benn moral ci wàllu guerre.
Maanaam comme li ciy fekk Iraniens yi nii, majaliciens iraniens yi nii di éviter ay université, di bañ a tirer ci ay école, di bañ a tirer ci ay barrage d'eau ak yooyu, fekku ci Israël. Ñoom dañuy ñëw bombarder ay école de jeunes filles, bombarder ay université, bombarder ay école, bombarder ay hôpital ak ay pharmacie. Ku mën a def loolu sañ naa bombarder Kaaba gi. C'est pas un gros mot, parce que après tout ce qui s'est passé, ce n'est plus un gros mot buñ ne la Israël sañ naa daaneel Masjidul Aqsa wala sañ naa bombarder Kaaba gi. Ndax bu dee sañ na tëj Masjidul Aqsa lu ëpp ay dizaine de jours, presque un mois maintenant, kenn julliwu fa, ba ci weeru koor bi 10 fan yu mujj yi ña ca bëggoon def itikaaf kenn sañu kaa def, julli korite yi kenn julliwu ko fa. Bal waxuma la loolu sax, même chrétiens yi seen lundi de carême bi ñu am démb, Israël dafa tëj Saint-Sépulcre lañ koy tuddee xawma, kenn ubbiwu ko, seen messe bi defuñu ko fa. Maanaam su dee sañ nañ loolu devant la face du monde entier, le monde chrétien se tait, le monde musulman se tait. Ngeen yaakaar ne bis bu bombardé Masjidul Aqsa, y aura quelqu'un qui va se sucer les yeux? Kenn du yëngal xefam laa leen wax bu boobaa, parce que y a des signes précurseurs yoo xamante ne dañuy def ay sonde, ay ballon de sonde la ñuy envoyé benn par benn. Suñu envoyé gis ne kenn yëngatuwul, ñu duuraat beneen. Buñ gisee ne kenn yëngatuwul, ñu demaat plus loin, demaat plus loin, ba ñuy yeggee nag ci moment boo xamante ne ni fekk na ña waroon a yëngatu, ña waroon a wax déet, noppiloo nañ leen, amatuñu doole bu ñu waxee déet. Nañu continuer di tàccu. Bu ñu rayee xamee ne balaa sa xol di jeex, léegi nga dugg ci les réseaux sociaux arabes la, nga gis ni ñuy mokkee Iran, ni ñuy mokkee ñoom Hezbollah ak ñoom Yémen, di leen def ay caricature yoo xam ne israéliens yi sax duñ ko def. Ñoom xamuñ ne wala xam nañ ne bal bi su paree ci seen kaw la jëm si, xam nañ ne ci seen kaw la jëm si. Et ñu ngi xaar. Man li may métti mooy ñoom ñu ngi xaar bis bu bal bi ñëwee seen kaw, ñun ñu jooyle leen. Bis bu bal bi ñëwee seen kaw, ñun ñu jàppale leen. Te ñun ñu ngi gis fi mu toll nii ni ñu nekkee di seetaan. Maanaam problème mu Soudan bi mu amee ak Somalie ak ba les pays des Grands Lacs, côté Rwanda ak Congo, Émirats yi dañ ci investir xaalis bu bare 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 pour récupérer or bi. Loolu sax mën nga wax ne c'est des trucs économiques, géopolitiques, ay sàcc or ak yooyu noonu, seen affaire la. Mais li ci métti mooy ñoom ñiy wax ne dañoo bëgg jàmm ci seen région bi, ñoom ñooy taal yeneen région, ñoom ñooy financer di déstabiliser yeneen région. Surtout Émirats, ils ont une politique tellement tellement interventionniste, plus interventionniste même que les Iraniens ci Afrique. Et lii personne ne le dit. Arabie Saoudite ñoom seen politique, c'est plutôt diplomatie religieuse lañ nekk di def, mais les Émirats ñoom, ils sont très agressifs, très très agressifs dans les régions des Grands Lacs ba Soudan, ils déstabilisent tout. Et suñ ci paree ci Afrique centrale bi la ñuy jëm si, suñ ci paree ci Afrique de l'Ouest bi lañ jëm si. Et nit ñaa ngi toog di leen seetaan, ñu sol seen xaftaan yu gudd di lëxër lëxër yu mel ni ñoo xamante ne ay innocent lañ, te fekk sori jegewuñu innocent. Lu Trump di def ñoo koy financé, lu Netanyahu di def ñoo koy financé. Fuñ financé wul Trump ak Netanyahu, ñoom ñooy taalal seen bopp. Buñ paree kaalawu ñoo ne dañuy sujjoot di neexal baat di jooy. Allahu mustaan.
Macha Allah, am na solo de lool lool lool. Mais ci info bi wax ci mbirum Qatar am accord ak Iran, est-ce que jot nga ko dégg ba ñuy wax waxu 6 milliards d'euros yu jaar Pakistan pour dugg Iran ak yu mel noonu, ba ñuy wax ne tamit ne même bombe yi wàññeeku na, dematut foofu bu baax? Loolu dama koy dégg diggante dem ba tey. Loolu dégg nga ci dara?
Si, dégg naa ko, mais bon, jàpp naa ne Qatar yi bon sens lañu am rek, ah, parce que la géographie dicte ses règles. Te Qatar yi ni ñu jegee Iran, amul benn dëkk ci zone boobu bu ko jegee Iran. Seen diggante ak Iran daanaka, maanaam am na côté yooyu taxaw ci Qatar, mën ngaa seen yenn côté yi ci Iran. Donc am na yenn kii de gaz yoo xamante ne, yenn champ de gaz, champ gazier yoo xamante ne ñoo ko bokk ñoom ñaar. Am na yenn champ pétrolifère yoo xamante ne ñoo ko bokk ñoom ñaar. Kon seen lien économique, seen lien géographique dafa jege jege goo xamante ne ni ils peuvent pas se permettre d'avoir un ennemi aussi puissant que l'Iran. Te gis nañ ne guerre bi Daf leen na woon benn aspect mooy ñoom ñëpp, ñoom réewu arab yëpp, Qatar y compris, dañu foogoon ne Iran mënul tenir coalition bu am doole bu mel ni Amérique ak Israël. Sëñ bi, il faut nga fàttali nit ñi Iran lan la nekk, ñan la nekk di jàkkaarloog. Iran jàkkaarloo wut ak waa Mali wala waa Boko Haram wala waa Burkina Faso de. Iran, coalition bi gën a technologique ci àdduna bi, bi gën a développé ci wàllu technologie, wàllu données, wàllu satellite, wàllu intelligence artificielle, wàllu matériel militaire, ñoom la ne, wàllu budget militaire sax, ñoom la nekk di jàkkaarloo. Maanaam kenn ci coalition boobu noonu, budget militaire am 1000 milliards de dollars la wala 1000 milliards yu teg. Kenn ci ñaari réew yi attaqué Iran, ñoom la Iran nekk di tenir tête nii pendant un mois. Amul benn réew ci àdduna bi, benn réew, surtout ci Moyen-Orient boobu, réew arab yooyu ak réew jullit ñi, amul ku ci mën a tenir coalition bi Iran tenir ni, amul ku leen mën a tenir ci 15 jours yu mat te jébbal woo. Xam nga Afghanistan, dañ ne Afghanistan tenir nañ 20 ans, mais au moins Afghanistan changement de régime amoon na, taliban yi daanu nañu, Amérique Karzai ñëw, xawma kan ak kan, après def 20 ans, américains yi doxal, dérouler seen projet. Après 20 ans la afghan yi doog a ñëw, kii la taliban yi doog a ñëwaat. Mais fii maanaam depuis un mois yaa ngi bëgg a daaneel nguur gi, yaa ngi def ay assassinat, yaa ngi daangam, mais ba léegi régime bi fi nekk moo fi nekk. Te ba léegi kii ngay xeexal amul bis bu mu xëy te envoyé wu la ay missile ak i drone. Sëñ bi, guerre bi su yemoon fii rek, Iran dafa wane dooleem gu mag a mag a mag. Léegi nag réew arab yi, pour revenir ci sa question bi, ñoom ils se sont rendu compte te am nañu ay données yoo xamante ne man ak yow amuñu ko, am nañu accès ci ay informations yoo xam ne man ak yow amuñu ko, am na lu ñu xam ci li leen di dal ci seen dëkk yi loo xam ne xëy na man ak yow xamuñu ko, parce que dañoo aaye ku filmer, dañoo aaye ku nangam. Arabie Saoudite dem nañ ba génnee sax benn communiqué aaye képp ku photo wala nga filmer fenn foo xamante ne ay missile dal na fa wala nangam wala sax ay interception. Kon te loolu Émirats yi ñoo ko njëkk a jël aussi mesure bu mel noonu, nga xam ne ku ñu jàpp ngay filmer fenn wala ngay photo fenn fu ab missile wala ab drone dal, peine de prison mën na la cee fekk ak amende ay centaine de milliers de nangam. Kon la réalité, ñoom xam nañu de quoi l'Iran est capable. Maintenant, ils peuvent plus se permettre d'avoir un ennemi aussi puissant et aussi coriace, ndax ku mën a tenir Amérique ak Israël pendant te Israël sax, Israël Netanyahu belliciste, belliqueux, sanguinaire, génocidaire, nga mën koo tenir pendant un mois tiga tojul. Sëñ bi, kooku du Arabie Saoudite ak Qatar ñoom ñoo lay tenir, da nga leen di da ngay xëy gallax koo leen. Léegi nag Qatar yi, connaissant loolu ak ñoom seen dëkk bi ni mu mel, mën nga wax ne dëkk bu woddoo ku woddoo butéel la. Qatar, c'est une ville. Qatar, c'est pas un pays en réalité. Géographiquement parlant, c'est un tout petit pays qui peut être assimilé à une ville. Maanaam Iran su xëyee ciblé zone Qatar bi yépp, ay missilam ak ay drone mën nañoo cibler géographiquement zone Qatar bi à 100 % lépp, from the left to the west, north to the south. Dëkk bu woddoo butéel lañu, ndax seen dëkk bi dafa hyper riche, hyper développé, am ay gratte-ciel, am ay tabax yoo xamante ne nii pare wuñu pour lii Iran di dóor ci mu tuddati ci ay missile mu daaneel seen kii yooyu noonu. Pare wuñ ko, daf leen di delloowaat à l'âge de pierre. Pour loolu nag, ils ont joué intelligemment, malgré que seen jeu bi am na hypocrisie bu ci nekk, mais ils ont quand même essayé intelligemment de dire aux Iraniens: listen, on peut faire en sorte que seen argent yi ñu gelé woon, ñu débloqué ko. Maintenant, en retour, yéen li ñu leen di ñaan mooy vous pouvez vous attaquer aux bases américaines su leen neexee, mais hôtel yi nga xamante ne ay soldats américains dañ fay nekk ak yooyu, évitez ça, évitez ça. Ba léegi attaque mu ngi am Qatar, mais li ñuy éviter rek mooy yenn zone civile yi nga xamante ne soldats américains dañ fay làqatu wala dañ fay nekk, ak yenn installation yu critique yi Iran menacé woon ne dina ko attaqué suñu attaqué yosam. Yooyu la Qatar yi ñaan iranien ne leen éviter leen. Quant à ay radar ak ay base militaire, faites ce que vous voulez. Iraniens yi ne leen on peut faire ça, mais à condition yéen tamit seen interception yeeg seen nangam yi, maanaam bu ñu envoyé ay missile, ngeen di envoyé ay intercepteurs yooyu, arrêtez ça, seen yoon nekkatu ci. Bon, à ce qui paraît, ils ont un accord tacite sur loolu.
Xaalis bi jugee Qatar, jaar Pakistan, dugg Iran. Et jusque là ñoom xam nañu ni guerre bi di demee nii. Su yemoon tey tey, Iran mooy contrôler détroit d'Ormuz bi, te contrôle boo xamante ne contrôle effectif lay doon. Et ku am contrôle bu toll noonu nag, neexoog moom moo gën ngay naqar ngay juyoog moom. Loolu lañ nekk di jouer rek pour l'instant, parce que parewuñu sort bi war a dal Émirats yi wala bi war a dal Koweïtiens yi mu dal leen, parce que dëkk woo xamante ne da nga ne 8 wala 12 millions d'habitants nga am, moins de 3 millions ñoom ñoo ci détenteur de passeport. Ci moins de 3 millions yi ci nekk détenteur de passeport, moins de 2 millions et quelques ñoom ñoo ci ay kii nu mu tuddati, ay autochtones. Xam nga dëkk boobu noonu, su fa problème yi naree metti, soo moytu changement de régime am fa. Et pourtant, malgré ça, ñoom ñoo gën a belliqueux, ñoom ñoo gën a, je parle des Émirats, ñoom ñoo gën a belliqueux, ñoom ñoo gën a tàng ci affaire yi. Qatar nag, wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne jeu bi moo gën a intelligent, mais
Wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Mais hypocrisie bi mu ngi ci, malgré lii yëpp ñu ngi continuer di xeex Iran ci suuf, ci financé bi Amérique bëgg ñu financé, ak tamit activer seen médias yi ñu am yëpp, à commencer par Al Jazeera, muy xeex Iran matin, midi et soir. Boo xoolee ligne éditoriale Al Jazeera, c'est foncièrement contre l'Iran, ak yeneen médias yi Qatar am yëpp.
Macha Allah, macha Allah, wax nga dëgg de. Man la ne moo gën a intelligent te Qatar moom mën la ne loolu ko gën a arrangé. Mais tey ci suba damay dox ba romb benn vidéo benn waaye muy expliquer ne Trump dafa dugg ci benn guute goo xam ne maanaam ndëgg sërëx goo xam ne nii xamutut lu muy def, moo tax jël benn décision wala mu wax ñaari wax yu nuroo jafe ko. Maanaam mu ne guerre bi dafa seer ba bëgg koo continuer, waaye bàyyi moo gën a seer.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.